Na leeral lépp.
Waaw, te xam naa ne yow da nga koy suturaal rek. Xam naa ne li muy woote cott ndeyam du ci dëgg. Da ngaa baax rek di ko suturaal. Weddi na foofu. Waaye ki may woo du kat sa ndey, sa tuunu ndey waay yow.
Su yeewoo amul benn problème.
Amul problème. Yow boo yeewoo woo ma bala maa commencé live bi. Vidéo yooyu ma def wër na àdduna bi. Déglu leen léegi.
Kon dinaa defaat.
Déglu leen.
Wër na àdduna bi, Babacar. Vidéo yaa ngi.
Déglu leen.
Non, yow kay su la neexee defal beneen vidéo léegi nga ne ko da nga war Babacar Diaspora, dinaa ko dugal incha Allah.
Aha, bu la neexee nga def benn vidéo léegi nga ne ko da ngaa war Babacar Diaspora, dinaa ko dugal incha Allah. Lu leerul gars yi, leer na wala leerul? Bu leeree na kër yi jóg, bu leeree na kër yi jot ma jàll feneen. Bu fekkee leer na, na kër yi jóg ma jàll feneen. Gars yi, bu leeree na kër yi jot ma jàll feneen. Bu la neexee defal vidéo léegi nga ne ko da ngaa war moo gën ma dugal ko sama paas, da ngaa war Babacar Diaspora. Bu la neexee nii nii defaatal vidéo léegi nga ne ko da ngaa war Babacar Diaspora, ma dugal ko sama paas. Bu leeree na kër yi jóg ñu continuer. Dama ne bu leeree na kër yi jóg ñu continuer. Man kenn du ma fenloo. Bu leeree na kër yi jóg, kenn du ma fenloo. Léegi nag beneen point bi ni ñëwaat, Babacar Diaspora nee na mus sa wax moo gët ci lu ñaaw. Dégg ngeen ko de, parce que maanaam vérité yi moo feeñ. Maanaam wax dina wax ba nga waxaale. Vérité yëpp laa génnee, damaa génnee fi ay preuve, génnee lépp. Nee na moom mus sa wax lu ñaaw ci moo gét. Appel bi yéen a girif, déglu leen ko de, déggu leen. Babacar Diaspora amul fu mu dëkk, kër lay wut. Nee na mus sa wax lu ñaaw ci moo gét. Nan delluwaat ci appel bi. Saaga na ndayam sax, saaga na ndayam. Boo bëggee dégg dëgg, Babacar Diaspora saaga na lëfal ndayam. Déglu leen appel bi bu baax. Ah, ñu delluwaat ci appel bi doog a continuer.
Maa ngi koy wax léegi débat débat da ngay leeral débat foog non, damay leeral lépp.
Dégg ngeen, Babacar mooy wax. Sa waay ki may woo dinaa bloqué sa lëfal nday de.
Da ngay leeral, xam nga leeral parce que dama am na.
Xaaral ma bloqué si gars yi, may leen ma ma bloqué ay numéro seen tuunu ndey. May ma rek ma bloqué seen lëfal ndey ñoom ñëpp.
Mais damay bëgg a wax ne la chaque jour dëgg mooy dëgg rek, su nekk dëgg mooy dëgg. Débat foog am de, maa ngi koy wax léegi débat débat xam nga débat débat da ngay leeral débat foog non, damay leeral lépp, dañ koy leer, da ngay leeral, xam nga leeral lépp parce que dama am na menace peut-être léegi ma ne ko dafa am ñu ma bëgg. Non si ñu bëgg dafa am ñu ma bañ. Am na ñoo xam ne ñu mere, ñu bëri nag ñu ngi la mere, am na ñoo xam ne si la mere war ngaa génn nga leeral. Am na ñoo xam ne amoo fii ñaxtu ñaxtu laa wax, barke Cheikhul Khadim, dañoo xam ne say nit lañ woon.
Xanaa kii du Babacar? Babacar mooy wax.
Tey lu mu bon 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 bon, booy bi dóorkat la, xam naa ko. Ah waaw. Ba ko may di toog fii, ba ko may moom, ba ko may mën naa jënd ndeyu booy bi te xooskat la. Xooskat la, waaw. Kon man su ma taxawee ne ah ne leen Babs leebu leen, xool leen noo leen doxalee. Ah, lu ma la njëkk a wax dee ko jay, mais xool du maye du saraxe, dee ko xool loolu la dee rek. Du saraxe.
Dégg ngeen ko, du maye du maraxe, du katt ndayam saraxe. Aha, loolu laa bëggoon ngeen dégg rek. Du maye du katt ndayam saraxe. Xaaral ma fay doog a continuer. Du maye du katt ndayam saraxe, parce que vérité yi ñoo génn. Lu du dëgg du yàgg. Dégg ngeen ko de, du maye te du katt ndayam saraxe. Leer na. Babacar, damaa bëgg fii lu ñu fi wax muy leer. Vérité bu mu génne rek ngeen daw. Non, non, Sénégalais yi xam nañ kuy moo instant bi may wax ak yow. Waaw, dégg ngeen ko de, du maye du katt ndayam saraxe. Awa Balde nee na man bu ma neexoon ñu jënd ma. Awa Balde, dégg ngeen ko.
Million 500 jëndal ko iPhone 12.
Ah, déggal, Awa Balde mooy wax li moo gét defal Babacar Diaspora. Déglu leen.
Million 500 jëndal ko iPhone 12.
Ñaata la ko moo jox?
8 millions.
La jox Babs jëndal ko iPhone 12.
iPhone 12, tablette buy jar 1 million 500.
Waxuma lool de.
Jëndal ko ay jaraxu ku ci yoo xam ne war na dollar lay jar.
Ah, man de li ngeen di wax nii daal waxuma ko, mais daal am na yeneen bagage yoo xamante si nii moom awa fi mu toll nii yow yooyu ma la doon wax na dama la ko wax nii rek. Yow waxuma la lu bëri de.
Kii Adamo Ada.
Waaw.
Léegi bàyyi man ma gis nga dégganteeg Awa ci ligne bi, parce que man dama nekk ci liggéey. Soo paree nga woo ma, Awa.
Yow dinaa la yow ñoo far man ak yow lu yow xam nga ne lu xew ma woo la, yow xam nga ma.
Yow nga déglu ma Adamo bu baax a baax.
Waaw.
Sa yaay dafa am ñaari kaddu yu mu wax barki démb.
Dëgg la, dëgg la moom.
Te dama ko naw, dama ko respecté.
Dëgg la.
Te Awa Balde bi lu mu am ndayam la, loolu laa la wax sànq.
Dëgg la kay.
Def ko comme man, def ko comme sarak.
Dëgg la.
Awa Balde xale bu ndaw la juddu.
Am benn problème.
Awa Balde social la, gis nga mbuur googu social la fa. Parce que alxuraanu karim.
Dëgg la.
Boo jàllee ñu wax la kan mooy Awa Balde. Awa Balde day yor oto di dem ci taalibe yi di dimbali nit ñi te kenn du yëg.
Dëgg la kay.
Maa la ci mën a wax dara man dégg Awa Balde mayu ma junni, mayu ma ñaari junni, mais sama rakk la, maa ko takk, maa ko ngénte, maa ko seetal. Maa njëkk indi Wally Seck xewu Awa Balde, Awa Balde takkal ko seenu ko boobu Wally xewul.
Am problème.
Wally Seck maa ko woo ne ko Awa Balde am na doom, fekk mu nekk France, mu ànd ak Amady Badiane dem ci tudd Awa Balde may ko millions yu bari, loolu tax mu fonk Awa Balde.
Dëgg la.
Bu dégg benn version rek ngay wax.
Du benn nag.
Yàlla war a
Du benn version nag moom laa la bëggoon a tegal, ma yow doo ma comprendre. Bu yeboo ma woole ci suuf rek après tegal lépp.
Waa léegi yow waxtaanal ak Awa, ngeen trouver terrain d'entente, mu passe le mot, ngeen waxtaan. Man bugguma benn problème te yow bugguma la dégg ci benn problème Adamo, parce que bokk nga ci man, sama rakk nga, ñoo bokk ndey ak baay, sa yaay booba la dégg. Bugguma la dégg ci yow benn détail bu jëm ci sama rakk jooju Awa Balde. Ko ba pare di ko xas ko.
Loolu bu d'accord ma ci, loolu dëgg la.
Wax naa la ko sànq Adamo wala waxuma la ko?
Waaw, loolu moom d'accord ma ci. Waaw.
Parce que barkaati démb deful 3 jours daf ma gërëm te mu nekk woon Awa Balde sama diggante moo yàqu na yàq moo ci interpellé du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, ba jabaru Babs woo naa ko. Dernier envoi bi ñu def Sénégal lu tolloog 3600 dollars, maa ngi tey jii, maa ngi moom dañ ko yónneel Babs Sénégal pour ay employé am, xaw ma ay affaire am. Wax na la loolu tamit.
Ah.
Muy noonu. Ah, d'accord. Léegi Boss des Negri, est-ce que Babs wax na la ne moo gën day toog daf saalam fekk la di reetaan daf la bëgg?
Dégg nga, parce que maa yor preuve yi. Est-ce que Awa Balde mooy wax de, est-ce que Babs Diaspora nee na la moo gën day toog ci saalam teg la di la reetaan da la bëgg? Est-ce que moo gën wax na la loolu? Pour ndax preuve yi maa ko yore moo tax neexal rek lan ma mën a def. Damay neex ma génnee, mu neex ma ma noppi, ndax li may wax kenn du ko jë. Moo tax ñu tiit di woote. Ku ci woote, man ku ma ci woo rek tiit nga, ku ma ci woo rek tiit nga, ndax li may wax dama koo xam. Man du ma jekki-jekki rek wax, du ma moroomu média. Nan continuer ci Awa Balde. Déedéet.
Muy noonu la loolu tamit. Dama bëgg nga def ndànk rek. Gis nga Adama, xale bu sax, c'est bien beau nga nekk ci sa ginnaaw écran bi, li ngay def ñëpp mën nañ ko toog ci écran bi, nit jox la information, xooloo ñaari côté yi, nga toog saaga wax.
Non mais non, du moom kese de.
Xaaral, dama ne du moom, du question moom kese, dara waru la ko jaral. Amul tax.
Non, du loolu, jëral lu ma ko de, mais damaa xam ne ñi fi wax, barki Serigne Babacar Sy, ñi fi dugg fii sa waay, billaahi, xaaral après naa am lu ma la yónnee.
Awa, mën ngeen ma may? Awa.
Waaw.
Awa, may leen ma ma wax Aada tuuti. Aada, lan laa la expliqué sànq? Lan laa la wax ci moom?
Non, loolu dëgg la. Ndeye Gueye, may ma ma ñëw ci beneen audio.
Ah Aada.
Dama ne la xol bu baax, xol bu man wax naa la ne.
Lañ may wax waaye Gambien.
Gambien ngi nii, kii Gambien mi moom ak Mo Gates ñoo daan ànd ba nu nekkee xale ba tey.
Lañ may wax waaye Gambien moo fi gën a siiw.
Mais yow li ngay wax nii, boo duggoon ci live bi dana ma arrangé de tey.
Waaw, man de après danaa dugg sa live man.
Il faut nga demander parce que.
Gambien lañ koy wax Amérique kii.
Personne ñoo koy seetaan, spécial Mo Gates la.
Spécial moo gën.
Waaw.
Man danaa dugg sa live bi tey.
Sa tur.
Waaye am ta pof daal rek dama tey, ah waaw, Gambien. Abdou Dramé, danaa jéem a danaa kii bi sa beneen kii bu Adamo, kii bi Adamo Eva bi maa ngi ko am léegi léegi la sax damay di jéem a follow. Wax dëgg Yàlla, kon la suma mbokkum taalibe nga, naw naa la itam, bañkat nga, jàmbaar nga, xale nga, ndaw nga, doon nga ndaw moo xam ne itam fit. Maanaam Yàlla bu la bindee amoo tiitukaay ci benn affaire. Gis nga li na fàng kenn du ko jeex. Maanaam im ne ndeysaan, xam nga moment bii ñu nekk moment.
Ah, ma ñëw. Babacar dafa war a dugg ci live bi quoi, bu mu doon affaire góor jigéen xulloo na ñëw dugg ci live bi nettali affaire yi.
Mais Babacar Diaspora kay bu dugg ci live bi moom kat la fa ndeyam xam.
Très bien, xoolal, non, nee ko bu mu def affaire góor jigéen.
Xaaral, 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 eh waa xaaral, man naa rek maa ngi koy woo ci téléphone.
Woo ko, dugal ko.
Waaw.
Amul kay, amul. Abdou Karim. Maanaam bu waxee ne moom lii la, moom xam na moo gét bu baax, bu dee li muy woote nekkuloo du xuloo. Léegi sénégalais xam nga lan laa bëgg. Léegi damaa bëgg moo gën lépp lu muy wane wala mu di ko wax wala mu leen koy gëmal du dëgg, day fen. Affaire yi laxasu si biir ware na, sekkar yi bari na. Gambien mii di wax nag, xaaral ma jëm koo woo ndax dina dugg.
Gouvernement bi ak bon bëgg wax nga moom day présenté wu quoi. Man si laa def live na débriefing le discours de Mo Gates. Ñu def live, ah, ñu def live, gars yi dugg na way Sénégal am na droit nekk candidat, am na droit nekk kan, ñëpp wax. Man nag waa loolu dëgg la, ñëpp def débat, ma critiqué ko. Man dama yàgg naa critiqué Mo Gates fii. Man rek maa fi nekk page bi nga xam ne ni que TikTok du critiqué Mo Gates. Amul benn page bu nekk si internet bi du critiqué Mo Gates. Mo Gates joxuma dërëm. Léegi su ma bëggoon tey damay dem, man ak kaay ma mara la fay taat wala ma defal da nga fay ma. Yaa ngi may dégg? Musuma jox dërëm, dama koy critiqué. Tey débat, tey indi nga débat quoi. Man peut-être benn point laay njëkk la, mooy Awa Balde bi. Man Sénégal laa nekk, yow yaa ngi Europe quoi. Man dama jàng si lu ma jàng mooy ñaari version nga am droit déglu pour indi un débat quoi. Awa Balde suñu jigéen la, ñun ñëpp woo nañu, wax nañu que nañ ko may parce que jigéen la. Man dama ko naw parce que lu mu doon wax expliquer ak jaar-jaaram, dama ko am na droit am expliquer ñu nii la jaar ak nii ak Mo Gates. Mu wax moo benn version bu claire. Babacar Diaspora musuma ko dégg, tey lañ ko dégg si ay audio. Waa ji nekk Gambien musuñ ko dégg, tey lañ ko dégg si ay audio, si ay appel, mu wax seen version ne Mo Gates lii. Mais am nañ droit déglu beneen version Mo Gates pour indi débat bi teg ko si table. Peut-être yow nag xam nga yow moom ni nga mel capot nga, yow kenn ni nga mel moom ni nga mel de nature quoi. Man sànq ba ma lay wax non defal ndànk.
Non, kon damay woon Sénégalais yi, xam nga yow boo mayoon loolu Awa Balde, ndax Awa Balde dèjà moom mi ngi woon ci taxi bi di dem pour passe le Mo Gates. Pour ñu waxtaanee ko. Léegi boo ko mayoon loolu Awa Balde, damay wor Sénégalais yi, ndax xam naa ne ñun bu doon déggee tig man moom moo mënumaa jënd, mais man ngaa dégg tig Mo Gates mu yónnee la benn 100 000 wala mu jox la benn 200 000 nga tëj sa gémmiñ. Man naa nekk tig.
Su ma doon jënd, su ma doon
Loolu lépp mën na cee xew, da ngay liggéey.
Waa dëgg la, waa dëgg la. Su ma doon jënd, jënd, su ma doon jënd, jënd na ma bu yàgg. Adama, xam nga yow xamante ne
Ah, xam naa loolu da ngay Awa Balde mënoon na la paas Mo Gates, Mo Gates naan la may la 200 000 léegi nga noppi. Man nag doxuma ci yooyu.
Billahi, billahi.
Yow sànq wala sànq Ba mu duggee ci appel bi xuloowu leen, xam nga xuloo Def ne la Ne la non, bàyyi kii mu def wulaay yow nii nga nangam nangam nga mere ko parce que wax na dëgg.
300 300 000. Waaw, mais mooy woo na ma léegi. Woo na ma léegi. Girif woo na ma, ama Girif woo na ma léegi parce que dafa mer ci enregistrement yi nga tegi nangam ak nangam ñoom xam nga.
Non, dama koy enregistré teg parce que live nee naa ko maa ngi jigal.
Waaw, xam nga Kapo dafa nang Kapo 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 dafa nang dañuy waxtaan man ak yow quoi. Xam nga man ak yow ay lii boolewuñu quoi.
Ah, sama xarit, sama waay nga moom.
Affaire dafa nang démb ba 8 heures, ba 8 heures ñooy wax téléphone.
Nelawuma.
Nga def vidéo, dafa nang nga def vidéo, man maa ko posté. Dafa nang rek kon mu dafa nang is moo naan su ma doon moo gét, su ma doon moo gét jënd kon du ma posté vidéo boobu noonu. Dëgg loolu dëgg.
Waaw, mais non, mais après ba ma la duggee léegi appel bi da nga commencé changé, da nga wax ak Awa Balde rek mu ne la dama lay passe moo gét nga changé.
Non, Waaw, dëgg la, dëgg la, parce que Mais Kapo, am nañ droit déglu version moo gét.
dafa ne ma nan xaar. Waaw, loolu laa lay wax.
Man maa njëkk a dugal.
Bul baale.
Xoolal li Waaw, xoolal lii, xam nga li dem si guddi la.
Yow yaa ma waxoon ne ma amul koy
Lii man maa ko dugal dem si guddi. Man maa ngi nii, maa ne Mo Gates attaque nos dirigeants et propose sa candidature. Commentaire yaa ngi nii wax la, yaa ngi comprendre. Si laa la jël, yow nga def sa vidéo, moo ngi nii, ma dugal ko. Yaa ngi nii di wax te dama ko dugal sama page. Mais xam nga lan la, nit da ngay am version, ñaari version kam. Man loolu laa jàng, xam nga man Awa Balde.
Non, mais avant ma lay dugal ci appelu Awa Balde bi, waxuma loolu, da nga ne ma fii Dara lu fi seral laay bi day am, day tàkk ci affaire yi, affaire yi day mat, lii nga ma wax.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, waaw, loolu laa wax, mais am naa mais
Waaw, léegi ba nga jotee Awa Balde mu bëgg laa paas moo gën rek nga bëgg a nag kii si diggante.
Non, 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 Billahi, billahi, yow xam dafa naa Awa Balde li ñuy wax lépp yaa ngi nelaw téléphone. Awa Balde man expliqué li nga xam ne man xaw ma ko woon si moom, yaa ngi dégg, parce que man version bu ñu ma wax bi ak version bu ma Awa Balde wax bokkul. Dëgg loolu dëgg. Yow yaa ngi xam, yaa ngi ñëw téléphone man après man maa coupé, après man maa coupé quoi. Mais xam nga, mais dañuy fii man moo gën maa ko njëkk attaque fii, def naa fi laaj dugg sama commentaire na ma tig bayal sa caaxaan yi ngay def yi, bàyyi li ngay def. Donc man ñi ma xam dëgg-dëgg xam nañ man du ma maral kenn taat, lijjantiwuma kenn capot, dañuy waxtaan wax dëgg ci la, xam nga. Mais yi ngay def nii parfois man d'accord ma tey si yow li nga def, ñëw rek attaqué naan tig nangam nangam, mel ne comme si tig dañ ko jënd. Man moo gën su ma doon ñëw, su ma doon yàq xaalis, dama naan nga hey faale ma sax. Soo ñëwee nag dama pub laa bëgg, man ak kaay fay nga fay. Loolu yàgg naa ko sama laate, dama koy waxaat, comprendre nga baax lu may wax. Mais du ma ñëw Sénégal gi laa dëkk, du ma ñëw fii nag du wax ay vie privée jàmbur. Suba dig daf may jël si, suba dig daf may jël si, suba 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 dig daf may jël si. Ngir moom sama appel dig daf may jël si parce que da naan TikTok mi day.
weet vie privée jàmm. Yow xam nga Sénégal laa nekk, yow Europe nga nekk, yow lu la neex Capo mën nga wax, amul benn problème.
Bàyyi moo bàyyi léegi affaire Awa Balde, ndax xam na lépp. Léegi ñëwal ci Mo Gates, looy wax ci moom?
Waaw, man lu ma wax si Mo Gates, c'est clair, c'est un Sénégalais. Sénégalais la, am na droit déposer candidature am. Mais comme dafa attaqué démb suñu gouvernement, parce que def naa ko live démb wax, comme dafa attaqué démb suñu gouvernement yi naan la ay sàcc lañ, moom tamit am na droit leer ñu fu mu jëlee xaalisam. Loolu lañ wax démb noonu si guddi. Man lu ma waxoon dama siy jaaral live laa def démb si guddi wax ko. Kon donc Mo Gates dafa am droit ñëw wax ñu Sénégal yi moom fii la def, nii la jaar, nii la def ba am xaalisam. Donc moom Griff, man maa lay woo, Griff, man maa lay woo si beneen numéro bi pour bu dee da ngay wax, man maa lay woo si beneen numéro bi. Yaa ngi dégg baax muy wax, mais waxuma ñi ñëw fii man ak yow ñuy xuloo ay tic tac. Non, non, du ma xool man ak yow am na loo xam dépasse nañ ko. Peut-être am nga fa côté tooñ nga ma quoi, benn côté quoi, tooñ nga ma trop si benn côté quoi. Billaay, pour dire vrai, amoon noo waxee.
Maa ngi jégalu. Léegi waxoon nga boo duggee ci live bi di nga wax beneen affaire boo xamante ni ci Mo Gates, loo xam ne nit ñi xamuñu ko woon. Man li ma xamoon wax naa ko.
Waa Léegi man xam nga da may xam nga dama koy leeral.
Léegi leeralal gars yi ci loolu.
Bàyyil, bul wax.
Waaw.
Génn. Waaw, nee na ñu ne ma naa génn, mais dinaa wax. En fait lu ma bëgg wax dama koy wax. Awa Balde jox na ma version bi, jox naa ko sama kàddu, nee na ma naa ko may ma déglu version Mo Gates. Damay bay ba déglu version Mo Gates. Su la neexee man ak yow ñu def live, ma wax version bi, wax version bi. Man noonu laay liggéey, Capo. Mais du ma nekk fii déglu tey benn version boo xam ne waa
Déedéet, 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 liggéey woo woon noonu ba ngay Awa Balde, man maa la ko paas. Xamoo Awa Balde, man maa maa la dugal ci appel bi.
Waaw, dëgg waaw, dëgg la. Waaw, xam na xaw ma dëgg la.
Nan waxante dëgg. Yow yaa ne ma dugal ma ci appel bi. Ma dugal la ci appel bi, man ak moom rek a doon waxtaan. Ndax su ma la dugalul, man ngaa gisee ne Capo bi bëgg naa bàyyi affaire yi, wala Capo li muy wax Sénégalais yi gëmu ko. Moo tax ma dugal la ci appel bi. Mais waxuma la dama laa dugal pour nga bàyyi.
Waaw, dëgg Waaw, léegi defal naa.
Waxuma la loolu de. Damay bañ maanaam nga yaakaar ne man dama leen di wor Sénégalais yi moo tax ma dugal la.
Waaw, defal naa rek. Defal naa. Waaw, d'accord, defal naa, Capo. Ba Mo Gates defee discours pare, kan moo def live si Instagram bi? Démb ba mu defee discours
Xam loolu xam naa ko de, loolu wérante wu ma ko, mais damay wax affaire appel bi laay
Non, defal nànk rek, defal nànk. Ba mu defee live bi pare, kan moo attaqué Mo Gates démb?
Dama ne la loolu dëgg la, yow yaa dugg ci live ba wax dan wan la affaire yooyu dëgg la, mais dama am benn affaire bu ma lay wax. Dama ne la yaa ngi may déglu bu baax. Awa Balde maa wax ak moom appel, dugal la, xamu la sax. Ba ma la dugalee mi ngi naan kan mooy TikTok, maa la dugal. Léegi yow nga déggoo moom bëgg a changé idée lii waxoo ma ko woon.
Dama dinaa changé, dinaa wax dëgg ma, xam nga man si lo neexee nga wax lu la neex.
Ah, non, non, waxoo ma woon Waxoo ma woon de.
Man lu ma wax Sénégal laa nekk, da nga may Capo, da nga may déglu. Capo, defal nànk, Capo.
Ah, non, non, damay wax dëgg rek.
Nga waaw, defal nànk, defal nànk, da nga may non, da nga may déglu. Man Defal nànk, da nga may déglu.
Sénégalais yi du ma leen war. Ñoo ma tax a jóg man xaalis mënu maa
Man Sénégal yi léegi dafa la ay sa.